Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ñëw ak yéen ci seen septième et dernière partie, Sidy et Rama, une histoire d'amour. Mbokk yi, bu leen fàttee abonné ci suñu chaîne YouTube, commenter, aimer wala partager suñu ay vidéo. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, waxoon nañ leen ni leen Sidy door na Rama ca biir ba ak ëmbam ba. Rama daa di daanu xëm. Sidy jaaxle dikkal na ko, ma ngay daw tey wut taxi. Gannaaw ba mu amee taxi, mu jagat jagatee Rama dugal ca oto ba. Ma nga naan borom taxi ba: "Jaaral ma nii, ma jaar kër ñoom Rama ngir ma jël yaay ja, ndax mbir mi ëpp na may loxo." Yaay ja nga tiit te naan ko: "Loo def sama doom?" Waaye Sidy ko naan: "Yaay booy, dinaa la wax lépp ni mu demee." Gannaaw ba ñu àggee kër doktoor, suñuy doktoor ak seenuk njàmbaar, gannaaw diir bu yàgg bu Rama tëdd di nelaw, fexe nañ ba mu yeewu. Waaye ba mu yeewoo moom Rama, Sidy la njëkk a laajte: "Ana Sidy?" Yaay jaa nekk ca wet ga te koy defal, naan ko: "Muñal ak lu la Sidy def." Waaye Rama ko naan: "Yaay booy, baal ma, yaay booy, baal ma. Sidy dey moo ma def jëf ju ñaaw ji ba noppi dóor ma ba gaañ ma. Yaay booy, rëccu naa lu bari ci sama àdduna, te lii ma dal nii, su ma diglu woon sa ndigal, duma dal tey. Yaay, baal ma." Gannaaw ba ko Rama nettalee li xew, yaay ja mer génn tey xool Sidy. Waaye mbokk yi, Sidy dem na. Gannaaw ba yaay ja dellusee ca Rama, dafa mel ni waxtu matu wa dafa jot. Yaay ja génn tey xaar diir bu yàgg bu doktoor ya def ca biir. Doktoor ba génn, yaay ja naan ko: "Anamu?" Doktoor ba nga koy defal te naan ko: "Muñal te nga sant. Alhamdulillah, doom ja judd na, doom ju góor." Waaye kii di Rama di yaay ji ñàkk na bakkanam. Rama dem na. Naqar ak tiis, mettit ganesi na yaayu Rama. Gannaaw 3 fan yu metti lool, yaayu Rama nee na: "Mbir mi duma ko bàyyee nii, ndax Rama wax na ma lépp te wax na ma fa Sidy dëkk." Yaayu Rama jug dem fa mbaxana doone benn. Gannaaw liggéey bu suñuy takk der def, jàpp nañ Sidy ay ati kaso yu metti lool te diis, ñu tëj ko ci kaso bi. Mbokk yi, fan yi weesu la Sidy génn ca kaso ba, dox ba ci man mii di wax ak yéen, mu nettali ma histoire bii ngir ma nettali leen ko. Waaye Sidy moomu nee na soxla na ngeen jox ko ay conseil ngir mu defaraat dundam. Man dey, li ciy sama xalaat mooy ci Rama lay commencé. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, suuf woyof ci kawam, te doom ji mu bàyyi mu màgg te am diine. Waaye Rama dey, gis naa ni bëgg àdduna, bëgg matériel, xaalis moo tax mu bàyyi ci li mu nekkoon, ñëw di taxawàllu, ndax taxawàllu laa ko mën a tudde. Te damay faral di wax naan: bëggal ki la bëgg, dox ci ay dëgg ba keneen ku la fëgg fekk ci yow dëgg. Te Rama dey, danga waroon a xam sa bopp. Te am na ñu may dégg ñu naan dama gëm sama bopp. Te mbokk yi, balaa nga gëm sa bopp, danga war a xam sa bopp ba noppi. Sidy, yow, conseil bi ma lay jox muy sama xalaat ci mbir mi te di la jox xalaat mooy ndaw bu nekkee ci yoon dafa am lu muy moytu. Dëgg la, yoon yi dina metti, waaye yaay xool fi ngay jaar.
Te am na ci jigéen ñoo xam ne dañ lay tardeel te bëgguñoo tardé, te saa yoo tardé ñu dem bàyyi la. Kon nag xamal sa bopp, gëm sa bopp te xool fi ngay jaar. Mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal te di leen kontaane te di leen wax ni leen seen mbégte mooy doon sama mbégte saa su ne. Waaye tamit ma indil leen benn surprise, di leen wax ni leen histoire bii di ñëwaat dinañ ci ànd ak benn label de production ngir mu filmeel ñu li ma leen di wax, ngeen man di ko seetaan muy gën di neex ci yéen, ndax man kat yéen laa fi nekkal. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ni gis naa message yi, appel yi, ñaan yeeg conseil yeeg yépp. Jërë ngeen jëf. Merci, merci et merci.